Waaw, waa groupe bi, ci lu ngeen nekk? Maa ngi jéggalu ci yéex a dugg bi. Billaay, piscine party bi du yomb. Dégg naa seeni wax yéen ñëpp, macha Allah. Mia, yow laay waxal. Xanaa yëgoon ni suba dañuy woor, nga toog fi def sa affaire ñàkk fulla yi. Yow mënoo maa may sama jàmm xanaa? Yow sonal nga ma de. Yow yaa bëgg affaire woor ak affaire julli. Yow fan nga gis weer? Man sama piscine party bi lay waajal, moo ma doy. Weer bi feeñ na, ñu ngi koy wax ci télé yi. Nga toog fii di WhatsApp te nga war a jug dugg ci marché bii préparer sa bopp. Yow de xam naa ne dal nga xel. Yow may ma sama jàmm, demal sa yoon rek taba ma. Ngay woor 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 bu amul àpp. Du tàmm nga su may wax ak yow ngay def sa manière yi. Daaw porté nga malade ba wóoroo ci benn jour, waaye kooru ren moom man ak yow ci kër gi di nga woor wala dina metti torop.
Jaba jaba music. Afɔ jaba jaba music. Ne diya diya mɔle ne tɛ kɛlɛ fɛ. Kanu ɲɔgɔn don ne tɛ kɛlɛ la. Sidiki diya diya muso le ne tɛ kɛlɛ fɛ. Ne diya diya muso le ne tɛ.
Waa Mia, yaa ngi ci sa affaire ñàkk fayda yi ba tey. Dëgg la sax danga cee toll, solo ak summeeku ak dem piscine party, waaye du moment bi weeru koor. Xanaa xamoo ne loo ci def lu baax Yàlla dala koy multiplier. Du ñëwati nga nee nga yow daal dama may jàmm, bëgg maa jaxaseeg Yàlla. Yow lii la la ni man ba ñu maa woor de damaa mënul. Booy boo de duma tàyyi ci di la wax dëgg. Comme ni ma la ko waxee woon sànq, kooru ren gi di nga woor wala man ak yow ci kër gi dinañ rayante. Waa baax na, loolu la ñuy xool. Am naa leneen lu ma def ka toog fii nga di ma waar ba xam yow yaa ma moom.